وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا ومولانا أبي العباس سيدي أحمد التجاني وعن وارث سرهما وخليفتهما بلا شقاق ولا خلاف أبا إسحاق مولانا شيخ الإسلام وبركة الأنام سيدي الحاج إبراهيم نياس ابن مولانا الحاج عبد الله التجاني الكولخي. يا همة الشيخ احضري لنا بها ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu mboolem ku ñuy déglu ci lu gàtt rek, ndax dafa mel ni temps baa ngi dem.
Waaw, mu ngi
te damay bañ a taataar waxtu wi jeex si sunu kaw.
Dëgg la.
Te liñ bëggoon a wax, donte duñ mën a wax yëpp, waaye ñu góorgóorlu pour lem heure bi, incha Allah, barkeelu ci li ñu tax a ñëw, incha Allah.
Incha Allah.
Cheikh Daouda, ñoo ngi lay nuyu.
Macha Allah.
Waaye di la yóbbanti nuyoo nga joxal ñu ko sunu baay Cheikh Aboubacar Thiam.
Incha Allah.
Mu jàllale ko ba ci Oustaz Alxaaji Mbaw ak mbooleem kilifa goo xam buñ ko sàmbalee war ko tuddee magi faydu yi. Loolu mbégte la lool ñeel ma, parce que dana ma gën a jàngal ma.
Dëgg la.
Ki ñu war a dikkee tey nag mooy taayu Mawlana Cheikhul Islam Mawlana Xaaji Ibrahim Niass. Baye Niass ku am ngor la. Cheikh Ibrahim nee na: al ixsaanu laa ujazihi bin nisyaan.
Dëgg la, su lu wér.
Man teraanga duma ko fayee fàtte.
Fàtte.
Mawlana Cheikh Ibrahima ku am ngor la. Góor gii ñu war a waxtaanee, muy sunu maam Mawlana Alaaji Ma Abdu.
Ma Abdou.
Soo ko dégloo rek da nga xam ne bàyyi ko xam ngor la. Radiyallahu anhu. Alaaji Ma Abdu 1888 la juddu. 1888.
1888.
Xam nga ne kon moom ak Cheikhul Islam.
Su lu wér.
Waaye magi zahir la. Bàyyi sama doom la ko daan ooxee, sama doom Ma Abdu Ñang.
Ndeysaan.
Wala di Ma Abdu la ko bàyyi daan ooxee, radiyallahu anhu.
Te bu ñu nee Zahir moom ak Baye.
Moom ak Cheikh Ibrahim ëpp na 10 at. Di dem. Dégg nga, Maulana Xaaji Ma Abdu, fii lañ ma laajee woon, fii ma toog nii.
Waaw, ci rajo bi.
Fii lañ ma laajee woon ne ma fan la njëkk a gisanteeg Cheikh Ibrahim. Ma ne leen kooku gisut bàyyi, dañ ko koo gisal.
Moom Ma Abdou Ñang.
Dañ koo gisal bàyyi. Xam nga luy loolu?
Waaw.
Moom dafa juddu rek fekk baayam ànd ak Maulana Alxaaji Abdullahi, bàyyi Baye Ñas. Baayam maam Ahmadou Bukaar la Cheikh Ibrahim bindoon bàyyi ba muy wax naan: man qaasa walidan lahu bi walidi ayna furuun ka furuui walidi. Kuy tëkkale sama baay ak sa baay, indil ma sa bànqaasi baay, ma indi suma bànqaasi baay.
Su lu wér.
Baay ba muy lim bànqaasi maam Alaaji Abdullahi ba egsi si baay Alaaji ma Abdu Ñang, muy maam Ahmadou Bukaar, dafa ne: wa man ka Ahmadou Bukaari wal Xasan abi aliyin man yaquudu bi rasan. Ana kan moo mel ni Ahmadou Bukaar? Ana kan moo mel ni Serigne Hassan Cissé, muy bàyyi Seydi Ali Cissé? Dégg nga, moom Cheikh, dégg nga, Alxaaji Ahmadou Bukaar moomu xalifaab Maulana Alaaji Abdullahi Ñas la woon. Maam Alaaji wóolu ko lool, daan ko wax ne: Amadou Ñang, xaw ma su doonutoon ak yow fu ma jëm.
Ndeysaan.
Lii la ko maam Alaaji Abdullahi Ñas daan wax. Moom mag maam Alaaji Abdullahi Ñas, lim séq ak moom ci zaahir, ñun amuñ teggiini wax ko, waaye moom mag maam Alxaaji Abdullahi Ñas.
Ndeysaan.
Maam Alaaji xamoon ko lool, waaye maam Ahmadou Bukaar it xamoon ko lool, teg ko place. Maam Ahmadou Bukaar bàyyi Alaaji ma Abdu dafa am ak njaboot ci tariqa bi, ami taalibe. Bi mu gisee Alaaji Abdullahi ne moo ëmb cheikhul islam ki jamono yëpp di xaar, dafa teg lim amoon ak ñam amoon ñëpp, ñëw ànd ak Maolana Alxaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu.
Ndeysaan.
Lépp mi ngi préparé ku mel ni Alaaji ma Abdu Ñang mi. Boo ma laajee résultat wu Cheikh Ahmadou Boucar, bëri na, waaye Alaaji ma Abdu moo ci gën a feeñ, moom la àdduna gën a xam. Man dem naa ba Nigéria, dégg nga ko, ay nit di ma ko tudd di ko bégee lool. Dem ba Bamako ca Mali, ay bambara di ma wax ci moom loo xam ne xaw ma ko, te man sëtam la. Alxaaji ma Abdu Ñang mi, loolu lu ko waral liggéeyam ci faydu Tijaan. Ba moomu la naar ba waxoon Mouhamadul Amin al Alawi ne xalifatu Abdullahi Abu Bakr Ahmadu Abu Ahmadu Boubacar.
Ndeysaan.
Mamadou Boucar lay wax: alayka salaamu kal atiqi min alxamri wa kal miski illa annahu araqa tibuhu yaummu ala al arjai qasiyat al qasri. Waaye man li ma ci gën a neex, daf ko ne ko: fa anta imaamul asri, yow yaay njiitu jamono ji. Fil qawmi, gaa ñi nekk fii moom aka qad kaanat a'immatu zal misri. Boo fi jógee dana am ñeneen ñu leen uut, ñu la uutu, ñoo xam ne ñooy jiite gaañ. Bëgg nga ko ab Lii moom Alxaaji Abdallahi Ñas, moom ki nga xam ne mooy, dégg nga ko, Mawlaana Alxaaji Ahmadou Boucar. Mawlaana Alxaaji Ahmadou Boucar moo jur Alaaji Ma Abdou. Maam Alaaji Ma Abdou, suma waxtaan wu njëkk wax naa fi ne taalibeeb Alaaji Abdullahi Ñas la woon.
Waaw.
Wax naa ko fii. Wax yi mu wax ci Alxaaji Abdullahi di dund ak bi Alaaji Abdullahi génnee àdduna, am na yu ma ci waxoon fii. Alxaaji Abdullahi Ñas lijaazaal ko 1922, 1922 la ko jox lijaasa. Maam Khalifa doomam la oo mu ñëw, mu ne ko: "Rafet, dama bëgg nga tontul ma ko way yi, soo paree nga taggal ma ko." Maam Khalifa waxee ci kàddu baayam, daal di joxoñ Alaaji Ma Abdu Ñaŋ ne ko: At bi ibdal fasaxati ahdayta lii matxan. Ki nga xam ne yaa jiitu ca maas ga, yaa leen gën a gudd xasabu, dégg nga ko, ci wax lu fasaaxa lu leer. Mu ne ko: "Yaa ma indil tagg yu rafet, yoo xam ne wurusu jawhara lañ ko xoddee ak rafet." Way woowu duma indi lépp, dégg nga, waaye ba mu demee ba ci ñang daf ko ne ko: "Ajaztuka yaa tilmiisu."
Macha Allah.
Lijaasal naa la yow taalibe bi. Lan la ko lijaasalee? Rësa ijaazatin saxiixata asanidin bi hadihi tariqati. Maa la lijaasal yow Alaaji Ma Abdu, joxuma la lijaasa caaxaan sax, lijaasa bi nekk ca kaw lijaasa ya laa la jagleel yow. Ne ko nag: "Fa in dumta fi hada biduni talafutin sa tarqa li majdi liyan fi lxaqi." Boo saxee ci lii nga nekk te geesu woo, da nga éeg ci maqaama yu kawe kawe, ci éeguwaay yu kawe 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 kawe. Ba pare ne ko: "Wa kun di walidika alladi tanahaja min nahjin lana." Yow yaa ngi sóobu yoon woo xam ne sa baay moo ci nexoon. Maam ba muy nekk di lu ndaw na wax ci liñ mën a wax. Boobu mën naa nekk waxambaane wu ndaw. Alxaaji daf ko daan yónni hadiye ci Alaaji Abdullahi Ñas. Jamono jooju mën ngaa wax junne, parce que junne boobu alal ju bari la. Bu dee tey nga ne 10,000. Alaaji Ma Abdu daf daan jël 3000 yi su demee jox ko Alxaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu, jël 7000 yi jox ko ki nga xam ne mooy ki nga xamante ne ni mooy Alxaaji Abdallah. Bi loolu feeñee, bàyyam ne: "Ha, man de sama yaakaar yaa keeku na. Ama Abdu, yow man maa lay yónni ci suma sëriñ addiye nga di ko wàññi." Mu ne ko: "Ki tax ngay jox addiye Alaaji Abdullahi, kooku laay jox la ca des." Kon xam nga ne Alxaaji Ma Abdu, Alxaaji Ahmadou Boucar bu toppee Alxaaji Abdallah, borom jekk kaala rafet faas gii la maxandin ko yaati. Borom kaala gu jekk gi radiyallahu anhu. Borom kat qassani bil ilmi wa tasrif kun yakun bila taswifi. Alxaaji Ma Abdu moomu la Alaaji Ibrahima waxoon ne ko: "Inna man wajadta min talamizatina fa huwa tilmizun laka wa ma yajibu alayya fihim yajibu alayka." Koo gis si sumay taalibe, sab taalibe la yow Alaaji Ma Abdu. Li ma war ci moom moo la war ci ñoom. Loolu du wax ju ndaw de. Alxaaji Ma Abdu radiyallahu anhu moom wax na lu bëri ci Baay. Wax na dëgg, Baay kenn du ko tudd. Su ma nampot arab wala ma sañ leen a wax li Baay doon, Iboo ko wax. Miim haadam dellu, miim dellu. Ibu sax des na ko wax. Waaye junj na ko ba ko xam rek xam na. Moo tax mu ne ko: "Am huwa sirrullahi laa yufshaahu." Wala boog mooy mbootam Yàlla mi nga xam ne kenn du ko tudd. Ne bal huwa mazharu zatihi. Bu dut mbootam Yàlla it, Alaaji Ibrahim mooy feeñu waayewu mbootam Yàlla mi.
Dëgg la.
Dégg nga ko? Mooy Seydi Ali Cissé waxoon na ne mooy mahallu nadrillahi min xalqihi. Mooy feeñu waaye xoolukaay Yàlla ci mbindeef yi. Yàlla su bëggee xool mbindeef yi, bàyyi lay xool, xool ñëpp. Dégg nga ko? Bàyyi bëggee xool, mu ne ko: "Bal huwa mazharu zatihi wa jalalihi wa jamalihi lillahi ma asfaahu." Tegal nag bi sifaatihi wa bi sirrihi mutaxalla wa bi nuurihi muktaxilun jafnaahu. Nee na ci melokaani mbootam Yàlla ma ak ci mbooti mbootam Yàlla ma la Alaaji Ibrahima oddoo ba tax mu mën a wax moom Alaaji Ibrahima fëgg dënnam, moom Baay fëgg dënnam ne: "Walim laa wa aynil yawma aynu Muhammadin sara sirruhu Omar."
Nu mu ko waxee?
Bayna walimla wal haynu yawma haynu Muhammadi. Sara sirruhu fi haykali wa ruwaa'i.
Dégg nga wax.
Ahlu zamani kulluhum faada raqiya.
Ndeysaan.
Wa man ghala najil asru hawaiya.
Kookoy Cheikhul Islam Maulana Xaaji Ibrahim.
Macha Allah.
Moo tax mu ne mbóotam Yàlla mi la Alaaji Ibrahima Ñas xoddoo, moo tax ku ko gis kontaan.
Dëgg la.
Dégg nga ko. Maulana Xaaji Ma Abdu ne ko wa bi nuurihi muktaxilin jaf naa ci leer ak mbóotam Yàlla ma la Alaaji Ibrahima tusngale ay bëtam. Moo tax Maulana Cheikh Sukayri Jub bi bàyyi demee Tanja seeti ko, daf ko ne ko yaa zairi wa bi qalbi kaana maswaaka nasiitu min yadi in kuntu ansaaka. Yow mi ne dag maay ziyaare si, yow sama xol bi mooy sa kër. Yow Alaaji Ibrahima, sama xol bi mooy sa kër. Ahmad Sukayri Ju ak a xew te bëgg a bàyyi radiyallahu anhu. Dégg nga kon Alaaji Ma Abdu keroog bi nga xamee ne maam Cheikhu sëtu rakkam.
Waaw.
Cheikh Omar Fouti, Cheikh Omar Fouti lañ ko tuddee, mooy njuul Fuuta la ko daan bàyyi di ooxee. Dégg nga ko. Cheikhu sëtu am nga sawetaas, jaayante nga ak bàyyi, tabbe nañ la malaul aala. Loolu la ko Ibrahima Diouf waxoon. Maam Cheikhu sëtu radiyallahu anhu keroog ba mu tabaxee jumaa yi Tayba ña ngeen ja ba pare. Ndeysaan bàyyi ñëw pour daloo jumaa ji. Cheikh Ibrahima li ma la tàmbale woon wax ne ak am ngor. Bi mu ñëwee ba ci buntu jumaa ji dafa taxaw xool dóor dokkam bi.
Dëgg la.
Ne fii de li fi ne yëpp ma ko fee fekk.
Li fi ne.
Li fi nekk yëpp ma ko fee fekk. Pii yëpp wilaayatu la moom Taïba Niassène. Entre parenthèse li ma waroon a tàmbale, maa ngi nuyu suma baay xalifa, dégg nga ko, Maulana Cheikh Ahmadou Bokar mi nga xam ne moo jiite pii yëpp Alxaaji Ma Abdou Ñang booba tey.
Ndeysaan.
Ki nga xam ne mooy porte parole am di sunu baay Mawlaaya Cheikh Alxaaji Abdou Karim, sunu imaam yi suma mag Cheikh Omar al imam, ñu ngi leen di nuyu ak mbooleem waa Taïba yi ñu ngi ñuy déglu. Dégg nga bàyyi ne fii de li fi nekk yëpp dama koy fekk. Maam Cheikh ne ko déedéet sang bi, fii lu fi ne yaa ko fi def.
Allahu akbar.
Déedéet sang bi, fii lu fi nekk yaa ko fi def. Moo tax wax nañ ne Alxaaji Ma Abdou Baye radiyallahu anhu keroog bi muy génn àdduna, wax na Alxaaji Abdallahi Ñas doomam ne ko téyel ma si ñi gii de, bis bu ñu la rëccee amatoo taalibe. Radiyallahu anhu.
Ndeysaan.
Parce que Cheikh Ibrahim ni mu xamee woon Taïba Niassène ak ni mu ko fonkee woon ngir Alxaaji Ma Abdou moomu li mu jëflanteeg moom, Yàlla rek moo xam. Léegi nag Alxaaji Ma Abdou dem ba yàgg wax Baye li nga xam ne loolu la Baye waxoon yonentu Yàlla Muhammad.
Mooy lan?
Xam nga Baye dafa waxoon yonentu bi ne ko yaa kaabata qalbi maa ara wala ura wala uridu shay'an is ataltu lmiqawala. Yow sama kaaba xol gi man gisuma gisuñ ma. Alaaji Ma Abdu ne ko yaa kaabata al arwaaxi yaa ayna safa fii kal muruwat wastawat arkaan.
Ndeysaan.
Yow ki nga xam ne yaay kaaba ak ruuxu yi. Ruuxu liggéeyam mooy fexe ba xeex ak bakkan.
Ndeysaan.
Mën ko. Dégg nga ko, pour dëkk bii di xol jag, te xol bu jagee jëmmi doomu aadama ji yëpp jag.
Jag.
Iza saluhat salaha al jasadu kullu. Xol boobu nag, ruuxu googu nag, cheikhul islam mooy kaabaam gi.
Dëgg la.
Ci bàyyi lay aj te waxtu ajee benn yoon dana sujjóot te dootu jógati. Moo tax Alaaji Ma Abdu ne ko yaa kaabatal arwaaxi yaa ayna safa fii kal muruwatu. Dégg nga kon Alxaaji Ma Abdu moom radiyallahu anhu, cheikhul islam Alaaji Ibrahim bind na ko leetar boo xam ne dafa yéeme lool, leetar bu yàgg la. Dégg nga waaye ci biir leetar ba ci la lay Cheikh Ibrahima di xamal kan mooy Alxaaji Ma Abdu Ñang radiyallahu anhu.
Ndeysaan.
Bi mu tàmbalee leetar ba ba nayoo nayoo xam dafa ne amma baadu fa salaamun salimun laa laxun fihi wala ta'thim. Maa ngi nayoo nayoo boo xam ne amut ay caaxaan, nayoo bu mucc ayib la. Dégg nga ko kan ngay nuyu? Mu ne ya ummu janaaba xabibi. Nayoo bii mi ngi jëm sa sama soppe ba wa thani wujudi, ki nga xam ne moo ñaareel sama xam-xam gi, ki nga xam ne man bu dee damaa am man, kooku moo ñaareel sama am-am gi, mooy Alxaaji Ma Abdu Ñang radiyallahu anhu.
Moom Baye.
Moom Baye moo wax lii de, mu ne Alxaaji Ma Abdu mooy ñaareelu am-amam gi.
Ñaareel am amam.
Xam nga loolu lu ko waral? Cheikh Ibrahim wax na ci Jawaahiru Rasaayil mu ne mbóot mii ma Yàlla jox muy faydu tey ñëpp a ngi ciy barkelu. Bis nekkoon na fi boo xam ne xarit jegewut ma ko, mbokk jegewut ma ko ba ma mosal la ci dara.
Dëgg la.
Mbóot moomu bi fi Alxaaji Abdallahi Ñas jugee radiyallahu anhu, la ko Alaaji Ma Abdu Ñang topp di ko bind leetar di ko laaj ne ko anta woo ndax yow yaay borom mbóot mi? Cheikh Ibrahim naan ko nañ xaar rek, nañ muñ rek.
Li gën a wér ci taarix mooy ci bi ñuy génn 1923, muy 1923 dugg ci 1924, ci la ko bàyyi tontu ne ko: "Man maay borom mbóot mi dëgg, ana huwa haqqan." Ci diggante boobu, Alaaji Ma Abdou way na ko fi way yu bari balaa faydu di takk. Alaaji Ma Abdou jugee Tayba Ñangeen, xëtt àll boobu, dégg nga, jaar côté Mbaaju, dégg nga ko, ñëw Koosi fekk fa Cheikh al Islam. Bàyyi ne Ibra Fall, tekkel sàkkitu gannaaw yi, Ma Abdou Ñang a ngi ñëw. Moo tax maam Ibra damay faral di wax ne man lépp la fekkee Maulana Cheikh Ibrahima Fall. Dégg nga? Bàyyi ne ko tekkel sàkket yi, Ma Abdou ngi ñëw. Cheikh Ibrahima boobu mi ngi ci xaal bu tàng jër, kenn attanu ko, garab gum féexlu garab gi woo. Alaaji Ma Abdou ñëw dugg ci néeg bi, ñuy bëmb ñoom ñaar. Mu di ko touché ci kawam, dégg nga ko, comme di ko touché ci kawam. Ba yàgg mu génn ak ñaqam tooy xat, delluwaat Tayba Ñangeen. Léegoo léeg rek mu ñëw, ñuy doxal loola, di doxal loola. Bés mu tagg ko, way ko, de ko ne ko muraadi kawnu cheikhi bal ayna aynihi. Mooy waaye mu woo barhama akali summa shurbi wa malbasi wa iraadu qalbi fa huwa kulli wa jumlati lisaani wa sam'i summa ayni wa kalkali wa gaayatu bishri fi xuduri wa xaybati. Nga way waa ngi fii, jël leen ko jàng ko. Dégg nga, insha Allahu taala. Dégg nga, mu ne man Alaaji Ibrahima mooy sama lekk. Barhama akali. Alaaji Maam doy wax de.
Mooy wax loolu.
Alaaji Ibrahima mooy sama lekk. Alaaji Ibrahima mooy sama naan. Alaaji Ibrahima ay sama làmmañ yu may waxee. Kon mënta wax lu dul bàyyi. Dégg nga, Alaaji Ibrahima ay sama nopp yu may déggee. Alaaji Ibrahima mooy sama système u jëmm ji. Dégg nga ko. Man Alaaji Ibrahima mooy suma lépp. Sama dayoog mbégte Alaaji Ibrahima la. Te bala maa tëj, danaa ñëwaat ci alfu salaati, ndax gaa ñi dañ ma koy faral di firiloo. Xam naa sax damaa yaakaar ne tuuti rek dama ko war a jël firi ko firi mu gaaw. Parce que man alfu salaati du ma ko dul mën a firi firi mu gaaw, moo tax du ma koy nangoo firi ci rajo ñaareel. Parce que boo ko tàmbalee rek, dëgg dëgg dégg-dégg yi la ciy ñëwal dafay yéeme. Ba macha Allah, dégg nga. Mawlaana Alxaaji Ma Abdu wax loolu bàyyi. Mais ci biir daf ko ne ko sama càkkutéef, muraad yi, man li ma bëgg. Kawnu cheikh yi mooy nekk la yow sëriñ bi. Nekk sëriñ bi. Lan nga bëgg? Làmmañu, sa làmmañu di làmmañu bàyyi, wala sa xol bi di xol bàyyi, wala mu ne ayna aynihi. Jëmmi jëmmi Alaaji Ibrahim man laa bëgg a nekk.
Dëgg la, macha Allah.
Ayna aynihi bila sunyatin. Ci lu duhut ñuy wax ñaar di ko ñaaral. Naan Ma Abdoo nga bàyyi nga daa deet. Fuñ ma gis rek nañ ne Ma Abdoo ngi. Moo tax Alaaji Ma Abdou ñoom léppam la jébal baay, doomam yëpp la may baay, góor ñi ak jigéen ñi. Mawlaana Alxaaji Omar Roqi Ñang mi nga xam ne suma mag Babacar Ñang mi ñëw fii ren defaloon ñu conférence bi, dégg nga, Alaaji Ma Abdoo ko jur. Daf ko yëkkati may Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim. Rakkam jum bokk ak benn baay, maam Um Ñang, nga xam ne moo njëkk a xam Yàlla ci faydu ci jigéen. Seydi Mouhamadul Mahi bis laaj nañ ko ko ci conférence, ne ko faydu bi ban jigéen moo si njëkk a tarbiyu? Mu ne Ummu Kalsum Ñang, doomi Alaaji Ahmadu Bukaar. Am ku ne ko: "Ah, man ma dégg taarix ne sa yaay la." Mu ne ko: "Donte suma yaay la, waaye taarix bi taarix Ummu Kalsum Ñang moo njëkk a tarbiyu ci faydu." Alaaji Ma Abdu moo ko may Cheikh Ibrahim. Emut fa de, jëlaat doomam bàjjan Fat Tut Ñang, muy Fatimatu Zahra, moo ma bàyyi doon wax ne wa bintuhu Zahra xalilati tara qurrata aynin fil banina wa ara. Boobu mi ngi ñëw tàgge ci Alaaji Ma Abdu ne raaytu fil manaami xibbiya yantaqilu ila al barzaqi al ala wa sirru ma nuqil. Dégg nga ko? Doomam ju jigéen ji Zahra suma soxna la, maa ngi koy ñaanal Yàlla mu gis xol bu sedd ci doomam yu góor. Bàyyi amut ak doom kooku. Kooku ci Sëriñ Ousmane Ndiaye mu mag la njëkkoon doon sëy. Bi Sëriñ Ousmane Ndiaye génne àdduna, bàyyi Alxaaji Ma Abdu may ko Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass. Waaye booba fekk na am na doom joo xam ne ñi ngi koy ooxee Sëriñ Mbay Ndiaye. Sëriñ Mbay Ndiaye, su ma la ko waxee da nga ko xam, ndax Seydi Aboubacar Ba Tidiane mii ñëw fii.
Waaw.
Sëriñ Mbay Ndiaye moom mooy sëriñam. Moo ko dugal ci faydatu Tidiane.
Allahu akbar.
Dégg nga, Sëriñ Mbay moomu ku yéeme la woon ci tasrif. Ngir ne ñaan gi bàyyi ñaanal yaayam, ci moom la mujj daanu si, parce que yaayam moom la am ci doom ji góor. Bàjjan Umu Kalsum, maam Umu Kalsum Ñang moomu Alaaji Ma Abdou mayoon Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim, moom bàjjen Yetta Baay la ci am. Yetta Baay mi nga xam ne moo ñu jural sunu mag Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifaab Taïba Ñangeen ci Medina Baay. Ndeysaan, Cheikh Maulana Cheikh Mouhamad Nazir, sama xel dana ko daj. Ndeysaan, mi nga xam ne keroog ba Yàlla defee coobareem jëlee ko fi. Ndeysaan, mu doon lu métti lool. Magam ja baaba, dégg nga ko, ci biir avion bi ñu def néew bi, ca la baaba nekk di jooy rek, jël xalimbaam di way: inna nazira shabiha cheikhi qad zahaba fi l ardi min baadihi saarat ka mithli haba. Ne naziro niru sëriñ bi, gannaaw naziru suuf si ban njëriñ moo fi am? Li tax sama xel daj ko mooy su ma bàyyi ji ci neema di ma dégg, maa ngi ñaan ñëpp ñaanalal ma ko Yàlla, muy bàyyi as jaw nga xam ne man moo ma daan wéttali ci taarixi Taïba Ñangeen. Tey dafa feebar ba mënul wax. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla yëkkati ko ci ak wéram lool. Baye As moo ma nettali na Cheikh Mouhamad Nazir keroog bi mu njëkkee ñëw këram, bi mu egsee rek gis fa ku dëkk Taïba Ñangeen te mu xam ko, booba xamagut ne Baye As waa Taïba la. Mu ne dafa ne ah, magi Baye As boobu ne ko: Yow looy def fii? Mu ne ko: Ay As suma rakk la di. Mu ne Cheikh Mouhamad Nazir dafa summi daraaxam ji wékku ko néeg Baye As, daal di tëdd ci digg lal ba ne: alhamdulilahi rabbil alamin, su ma neema gi am na Taïba Ñangeen comme ne ko Medina amee. Dégg nga wax ji? Su ma neema gi am na Taïba Ñangeen comme na Medina Baye amee Taïba Ñangeen. Medina Baye am na Taïba Ñangeen parce que ziyaare bii ñuy defal Mawlana Cheikh Ibrahim, muy ziyaare bu mag bi, Alaaji Ma Abdou moo njëkk a oote ne nañ dem ziyaare ji Baye Niass radiyallahu anhu. Kon Alxaaji Ma Abdou moomu, li mu séqoon ak Mawlana Cheikh Ibrahim te mës ta bëgg siggi di ko xool, bu ñëwaan ci moom rek, bu ñibbee dafa sol tey. Waaw, lu sëriñ bi sol tey.
Te du ko xool.
Du ko xool, du xool Baye.
Loolu lay jàngal.
Ngir wekk jàngale gu rëy la.
Jàngal la.
Respect ak wekk goo xam ne wegoon na ko. Mag ñëpp nag nii lañ meloon ci Baye radiyallahu anhu. Keroog biñ njëkkee ziyaare si Baye, am benn géwél bu jóg di way Baye, di ko way, Baye ne du ngeen ko may nag. Alaaji Ma Abdou Ñang dafa jóg summi daraa jim soloon, jox ko kooku doon way Baye, ne ko bu ma demee si kër ga fekk ma fa, ma jox la njiital li. Daraa ji waa ji lal ko, ñu ko ciy juural xaalis ba kooku ne: man de damaa yaakaar ne li ma nar a xam ci xéewal ci àdduna bi yëpp, si sama dund yëpp, moom lañ ma jóoral tey.
Allahu akbar.
Ci kanam Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim Niass. Keroog la ziyaara boobu tàmbali. Mawlaana Alxaaji Ma Abdou Ñang radiyallahu anhu, baay bi mu tàmbalee leetar boobu ne ci sama ñaareelu am-am gi la leetar bi jëm. Xam nga lu mu si teg? Wal qaimu maqaama nafsi fi qurbi wa bu'di.
Allahu akbar.
Ak ki nga xam ne maa ko taxawal man sama taxawaayu bopp, muy man. Xanaa kon li Alaaji Ma Abdou ñaanoon nangu na. Maa ko taxawal suma taxawaayu bopp, bu ma fi nekkee ak bu ma fi nekkul. Maa taxawal Alaaji Ma Abdou. Xam nga loolu lam la may samandaay. Bàyyi ooyee ko xalifaam, mu njëkk fee jógee Baye, parce que wax naa leen ne léegi 1888 la juddu. Mi ngi génn àdduna 1947. Mi ngi fekk Baye ca Guinée. Bi muy génn àdduna Baye nekku fi.
Bàyyi nekkul.
Déedéet, nekku fi. Boo bàyyi ci Guinée. Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ne ñi ma bàyyi ginnaaw yëpp ñu ngi ci jàmm, ñu ngi am wér, si waa xalifati Ma Abdou. Lu dul sama xalifa ba Alaaji Ma Abdou Ñang fil marad, moom mi ngi feebar. Azhaba rabbi latifu zal marad. Maanaam façon ngi ñaaneen gi ngay xam ne, xam nga la waaja waxoon taalibeem Seydi Abdullahi Wilaan ba, bi ko Sëriñ Haadi radiyallahu anhu di ko yóbbaale, mu ngi jógee Kaffrine, Sëriñ Haadi war a ñibbi, mu di ko indiwaale ndax seen dëkk ci yoonu la ne, ñëw ba ci cël wi, Sëriñ Haadi wàccee ko, ne ko mën ngaa dem léegi. Waa ji dégg ko loxo ne ko ñaanama Yàlla. Mu ne Sëriñ Haadi ne ko bàyyi naa la ak Yàlla, incha Allah dana la sàmm. Waa ji taxaw rek, Sëriñ Haadi ne ko doo dem, xanaa da ngaa ragal? Mu ne ko ki nga ma dénk ma koo xóoluwul, ndax man na maa sàmm ci biir ëpp gaynde, yoonam nekku ci. Sëñ Haadi ne ko kon boole naa la ak bàyyi rek. Waaja daw ne ko waaw kay, kooku moom dana ma sàmm.
Allahu akbar.
Dégg nga waa ji tegtalewut ne Yàlla du ko sàmm. Waaye Yàlla mën na laa sàmm ci beneen façon. Moo tax Cheikh Ibrahim bi muy ñaanal lii Alaaj Ma Abdu ne adhaba rabbi latif zal marad, yal na Yàlla demee feebar boobu, mën naa demee feebar ba ca xadaratul itlaaqi. Dégg nga ko, mën na ko feeñoo feneen.
Feneen, waaw.
Mu daal di lim nag maqaama yoo xam ne musuma dégg bàyyi limal ko ab taalibeem. Dina lim yii de ci taalibe diw sàngam, taalibeem diw sàngam, lim yii ci taalibe, waaye benn bi mu boole ko yë ñëpp, mu boole ko kenn. Man ci Alaaji Ma Abdullah ko mos a déggee, daf ne xayru muridin lii wa xayru saaxibin wa xayru sihrin wa huwa xayru taalibi.
Ah, gratuit.
Xayru muridin lii.
Dëgg la.
Mu ne Alaaji Ma Abdu xayru muridin lii. Moo gën ci ñi namm ci man pour ut dara. Wa xayru saaxibi, moo gën ci ñiy ànd ak man te Yàlla tax. Wa xayru sihrin, moo gën ci ñi nga xam ne mayante nañu ak man jabar. Alaaji Ma Abdu, taarix sax am na ñoo wax ne bàyyi mas na koo may doomam, waaye mu ne teggi hinam eggut ci mu mën a bokk ak doomi Cheikhul Islam benn néeg. Nanguwut. Dégg nga ko, taarix wax na loolu. Alxaaji Ma Abdu Ñang radiyallahu anhu, mu wax naa la ne léppam Cheikh Ibrahima Niass la ko joxoon.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax boo demee Medina tey, ndeysaan, si ñi Cheikh Ibrahima njëkk a daggal ñu jàkkaarloog moom ci la bokk. Loo bu rëy la fa amoon. Dégg nga, mag ñi yëpp nag defoon ko kilifa. Mag ñi daan ànd ak Baay, ñëpp a ko defoon kilifa. Maulana Cheikh Serigne Mbaye mi nga xam ne keroog bi fay du takkee moo njëkk a sóobu. Leetar bi mu bind Alaaji Ma Abdu mi ngi fii. Su ma wéttal, su ma sang bi, su ma kilifa, noonu lañ koy ooxee. Dégg nga ko. Cheikh Serigne Mbaye, dégg naa mas nañ di ko laaj ci ñi njëkk ci faydu. Dégg nga, mu ne dégg gaa yi di lim, ñu lim ko, lim Serigne Ousmane Ndiaye, am ku ne waaw, Ma Abdou Ñang nag. Cheikh Serigne Mbaye ne bërit jóg ne déedéet, kooku bu leen ko limaale. Kooku ba muy naan ñun sax xamuñ na faydu dina ñëw. Radiyallahu anhu. Mag ñi dañ gore. Kenn ku nekk dañ xam sa maqaama di la ko wàcceel. Dégg nga.
Nangul sa morom.
Da ngay nangul sa morom. Dégg nga, dafa mel ni heure baa ngi dem. Ma mos tuuti ci alfu salaati. Ah, Mawlana Hadj Ma Abdou, 1924, 1929 la njëkk a woy Mawlana Cheikhul Islam Hadj Ibrahim.
1929.
1929, ah, 24. 1924 plutôt. 1924 mooy way wi nga xam ne wax naa, mas naa ko fay wax, mooy basaxa shamsu alayna wan jala zulma dalaali. Dégg nga, ba mu jeex. Dégg nga, gannaaw gi nag waaye na ko fi ay way yu bari, leetar yi ci digganteem ak Baay du jeex. Dégg nga, léegi nag bi nga xamee ne ni dem nañ ba 1929, 1929, Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahim ne ko Ma Abdou la wax ci man, Ma Abdou la wax ci man. Dégg naa ci taarix suma mag al imam Cheikh Omar, dégg naa mu wax ci benn waxtaanam ne wayu après dañ ko noose, waaye wax ji Alaaji Ma Abdou njëkk a wax bi ko bàyyi waxee loo wax ci man, daf ko ne antal munaadi anal mulabbi. Yow yaay oote, man maa uyu, jeex na affaire bi kay, loolu la. Dégg nga ko, antal munaadi anal mulabbi labbaytu jahran. Dégg nga ko, bii mi ngi def labbaytu dahran, labbaytu jahran. Waaw, dégg nga ko, duuna imtixaani. Dégg nga ko, mu ne ko yow yaa oote, man maa uyu. Uyu naa la te laqatuuma.
Uyu bu àndul làqatu.
Te uyu gi laxasuma si dara. Dégg nga ko, mu mel ni bi mu waxee loolu rek, Cheikh Ibrahima daf koo xëcc ci boppam, mu lab ci bàyyi, moom amatul bàyyi rek fi nekk. Mu waxee ci làmmañu bàyyi ne ko bal anta naadi summal mulabbi. Yow bàyyi, yow yaa oote waaye yow yaa uyu. Ma daal di jaar ci wayu ci lu gaaw, ñu may ma rek, defe naa 15 minutes laa waxoon, waaye danañ ubbi kon ten.
Waaw.
Waaw, parce que waaw, ma ñëw ci mu gaaw. Daf ne Cheikh Ibrahim hamdan li rabbi, ah, hamdan li rabbi, sant mboolem xaaji cant yi ñeexal na Yàlla, ala liqaa'i, ci suma dajeeg aw farra xasin, cër bu lëw bi, min zil awaani, ci borom jamono yi. Cër bu lëw, cër bu bëri, cër bu baax, cër bu neex, cër bu barke. Ku amul Alaaji Ibrahim, boo foogee ne am nga ko, da ngay nax sa bopp.
Dëgg la.
Alaaji Ma Abdou ne man de maa ngi sant Yàlla ba ma jotee suma cër bu lëw bi, te mooy Alaaji Ibrahim. Tuddut bàyyi de ba tey. Ñu ne ko cër bu lëw bi kan la? Mu ne badrul bu duuri, weeru weer yi moom laa jot. Man baxrul buhuuri, géeju géej yi. Naar ba waxoon na ko ne, dégg nga ko, naka la ko waxee woon? Ne ko yow géej yi bu ñuy fees, ci yow la ñuy tànqee pour mën a fees.
Géej.
Wa minhu buhuurul kawni kaana imtilaauha wala aarifun illa wa lahu minhu kaas. Ci Alaaji Ibrahim la géej ak kawnu bi di feesee, te képp kuy aarif rek ab kaas nga tànq ci Baay radiyallahu anhu, ndax mooy géej gi. Alaaji Ma Abdu ne ko bahrul buhuuri faydul fuyuudi, yaay bëbbi bëbb yi. Alaaj waxoon na ko faydu bii la budda tamtaddu Alal basitati. Dina tàllalu fépp fu dëndëb suuf si nekk. Xam nga Sénégal gi.
Sénégal mi.
Fi la àdduna yam. Waaw. Bàyyi moo ko wax de.
Dëgg la.
Dégg nga ko?
Waaw.
Bàyyi moo ne muntaha dunia ila Arafa. Min Kawlaxin muntaha dunia ila Arafa. Maa ngi jugee Kawlax ga nga xam ne fa la àdduna bi yem. Maa ngi jëm Arafa.
Dëgg la.
Waaw, Kawlax fa la àdduna yem kay.
Wallaay dëgg.
Nu la neex jëlee ko nag, zahir beeg baatin bi yëpp dafay neex. Ah. Waaw. De gars yi ñu ne daj dëpp. Boo dëppee kay dafa fekk fi nga doon egg, fi nga doon jëm egg nga fa.
Dëgg la.
Ah, kon Cheikhul Islam Mawlana Alaaji Ibrahim moom mi nekk Kawlax, góor googu waa foofa. Dégg nga ko, mbóot mañ tayoon huboon ko fa, Baye Niass juddoo Taïba Niassène. Dégg nga ko, kon nag la Cheikhaani waxoon rek ne Taïba maa ngi lay ndokkeel. Dégg nga ko, biha Taïba Niassène tahuuzu faxran li saakini Saalum aw balaadi siini. Alaaji Ma Abdu mi keroog bi ko faydu xeeñee ba mu wax ak Baye ba xam ne faydoo ngi ñëw, dafa war fasam. Moom Alaaji Ma Abdu, fasam wu weex wu rafet woowu, dugg biir Saalum. Xam nga Saalum, Saalum dafa ñàkk bopp. Moo gën a am bopp ci nit ñi, waaye moo gën a ñàkk bopp. Parce que dafay yëg am amam gi. Mu ne leen li Cheikhu Tidiane doon dige dana feeñ suñ kër Baye Alaaji Abdoulaye Niass. Bu leen ci kenn jiitu. Kër gu ne mu dem wax leen ko. Moom Alxaaji Ma Abdou Niang radiyallahu anhu. Dégg nga? Kon mu ne faydul fuyudu mooy bëbb bëbb yi. Alaaji Ibrahim danay bëbb di bëbb te kenn mënta naan ba xëy na Baye jeex na. Baye du jeex, radiyallahu anhu. Wal xatmu thani mooy kasteg ñaareel ga. Lan la ko Alaaji Ma Abdou wax léegi? Ne moom mooy thani wujudi. Baye Niass moo wax Alaaji Ma Abdou ne mooy suma ñaareelu am-am gi. Dégg nga ko? Kon Mawlaana Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim moom mooy xatmul awwal gi. Alaaji Ma Abdou mooy xatmu thani bi. Dégg nga ko? Wala Seydi Ahmad Tijaani lay wax, ndax Alaaji Ma Abdou Baye lay waxat fii. Ne ko yaay xatmu thani. Xatmul awwal mooy Mawlaana Seydi Ahmad Tijaani, ndax mooy saahibu xatmiyatil muhammadiya. Kon Mawlaana Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim mooy xatmu thani. Baye képp xam lu mu doon. Radiyallahu anhu, mooy kërug Seydi Ahmad Tijaani ga. Wal xatmu thani. Mu ne ko shamsu shumuusi. Yow yaay jantub jant yi. Waxoon na ko bu njëkk ne ko bazaxa shamsu. Jant fenk na alaynaa ci ñun. Fii mu ne ko shamsu sumuusi. Damaa waxoon ne jantub jant yi la. Booba dama di gone. Waaye yow yaay jantub jant yi ndeke. Fa waa ajaban bil garbi qad talaa shamsu. Biha al aynu qarrat wa tma'anna biha nafsu. Biha Kawlaxun daat wa siinun wa saalumun wa daat biha al islaamu waftaxara al jinsu.
Xam naa, yaakaar naa dañ war a mën a taxaw ci Waaw, bayit boobu.
Ci bayit boobu. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Beneen àjjuma.
Waaw.
Ñu nga continuer foofu.
Ah, man dama foogoon ne àjjuma tey ji la ñu close Alaaji Ma Abdou bu ñëwee. Waaw, Alaaji Ma Abdou moom close ko dafa jafe de. Xanaa bu ñu ñëwaatee jël alfu salaati kese.
Waaw, incha Allah.
Waaw, bu ñu ñëwaatee. Waaw. Dañuy daal di jël alfu salaati kese.
Incha Allah.
Kon xaaral ma eggalee bayit bi, parce que daf ko ne shamsu sumuusi.
Waaw.
Yaay jantu jant yi, rasu ruusi, yaay bopp bopp yi. Xam nga lan mooy bopp bopp? Mbooleem batt bu daan nàcc ci Yàlla. Dégg nga, Cheikhu Tidiane yi ne 20,000 yonantu yeeg ñeent, 124 millions, 124 yëpp liñ jëlee ci yontu Yàlla Muhammad, man Cheikhu Tidiane maa ko dékku. Seydi Ahmed Tidiane moom mu ne bàyyi la xalifa, radiyallahu anhu. Kon mooy bopp bopp yi moom Cheikhul Islam. Taajul uruusi. Cheikhul Islam mooy tengaadug séet. Dégg nga ko, séet buñ ko defaree, dégg nga ko, dana ko taaral lool, lañ koy solal sa wan ko ne ko jamono bu taaroo yow Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim, yow la tey yaay sab'ul mathani. Sab'ul mathani mën nga ko ooyee fatihatul kitab. Sab'ul mathani mën nga ko ooyee alquran. Te Baay waxoon na ci jëmmi boppam ne ana alquranu wa sab'ul mathani, ana ruuxu la ruuxul maani. Dégg nga ko? Kon nag dafa mel ni Cheikh Daouda nee nañu taxawalee gum foofu. Bu ñu ñëwaatee jël spécial alfu salaat.
Incha Allah.
Dégg nga ko, war koo tojal gaañi rek, incha Allahu subhanahu wa taala. Léegi nag mën nañoo ubbi line yi. Daal di ànd ak gaa yi bu ñu amee ay diggante rek, léegoo léeg ñuy cabaxal fa la nga xam ne moom lañ koy cabaxal, ndax waxtaanee ñu mel ni moom xam naa ne du jeex.
Dëgg la.
Ala ay xaal, sunu baay Babacar Thiam ñu ngi koy nuyu lu bare bare bari, di ko ziyaara bu baax baax, macha Allah. Suma jarbaat Alxaaji Guèye mu ngi oote muqaddamu Cheikh Abdourahmane ca Babylone.
Macha Allah, moomu sëti El Hadj Ma Abdou la, maa ngi ko gis mi ngi oote. Ñu ngi nuyu ñëpp, Cheikh Mouhamadou Kabir Faye, doomi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha al imam Khalifa. Ñu ngi nuyu Baye Muntaxa ak doomam jooju di Cheikh Kabir, mi ngi nii di ñu seetaan, ak mboolem ku ñuy déglu ci dëkk bi yëpp. Macha Allah, asalaamaaleykum ba ci kanam.
Kon daanaka lu ñu desee ci waxtu muy 9 minute rek. Ñu Jël leen ci bu muy jokkoo yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Ci 337 5531. 337 5531, ñu jël ci. Allo, salaamaaleykum. Ah, sëriñ bu mag bi. Mr Thiam la ah.
Ah, sunu baay Cheikh Babacar. Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Kontaan naa trop trop trop. Ñu ngi jaar ci yéen nag di nuyu mbokk yi déglu yëpp.
Ah, macha Allah, Thiam, lépp yow la.
Waaw, ñu ngi jaar ci yéen di ziar Imam Mountakha ak mboolem Ansaaru Diin.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoom Cheikh Gassama ñoom Adja Tine, ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, maa ngi kontaan ci ni nga ñëwee ndax doole maa la maa bu ñëw. Ndax baax na ko ñoo xam ne nag moom am na fas te bàyyi te bi doon. Loolu bu wéree la am ko nag ba noppi. Terewul nga dem ca sañ nañ jël fas mi. Ne leen ne maa ngi ñëw, bu ci kenn ñàkk.
Dëgg la.
Loolu wane na dayoo moom, waaye wane na dayoo Cheikh Ibrahima.
Dëgg la, dëgg la.
Bu doon fas rek la. Kon macha Allah, waaye nag ndekete am na lu sa ginnaaw.
Dëgg la.
Loolu la xormaal ba tax tey jii. Ñu war a ci alfuqara bi xëy na bu leen di ñëwee. Dana feeñ ne waxtaane bu gën a waxtaane ñii waroon bàyyi. La ca nekk ci yow kenn xamul nu mu toll.
Allahu akbar, ndeysaan.
Ndax ku ci nekk dégg nga imaamu jamono. Te ku ci nekk xam nañ la, xam nañ la, xam nañ la. Waaye nag bàyyi ñoo rek mu nekk loolu.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Amin ya rabbi. Fa Thiam, wallaay ñoo gën a kontaan, Thiam.
Dafa fekk ma nekk ci benn mission ne ko foofu la ñuy toog ak yéen.
Est-ce que Thiam.
Mag daaw da moomu jàmbaar la.
Macha Allah, wallaay dëgg la, jàmbar la lool.
Yàlla def leen mag, def leen mag.
Amin Thiam, amin Thiam, amin, amin, amin Thiam, amin ya rabbal alamin Thiam, amin ya rabbi. Waaw kañ, lépp yow la, lépp yow la.
Ñu ngi delloo bàyyi njukkal, delloo bàyyi njukkal mooy wax ci mag ñooñu ko toppoon.
Wallaay loolay delloo bàyyi njukkal.
Te booba topp ko yombul de.
Booba topp yombul, dëgg la.
Waaye delloo bàyyi njukkal dëgg mooy jaar ci mag yi nga xam ne ku ci nekk da nga ñëw dem ci bàyyi rek xam ne ma toog fenn, waa ji toog fenn.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ndeysaan, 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 macha Allah, jërëjëf Baye Babacar.
Boo déggee ni muy waxee rek xam ne Waaw, mbégte la.
Dafa kontaan. Dafa kontaan.
Waaw, bég na lool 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 lool, macha Allah. Moom kilifa bu baax la.
Ndeysaan.
Am na kuy ñëwaat. Ñu seetaat ko ba xam.
Bismillah.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ bi, ñu ngi ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziyaara.
Man la Mahmoud Sukuta Neema.
Mahmoud Sukuta Neema.
Ma Jërëjëf.
Daouda Jaraaf.
Touré, Touré.
Sa taalibe bu ndaw a ndaw bi.
Déedéet, yow yaay sëriñ bi.
Déedéet, yaay man yaay suma sëriñ.
Jërëjëf Touré.
Waaye sëñ bi, tey moom diggante nañ.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñu ngi bëgg ci sëñ bi.
Ndeysaan.
Ne ko nag su amee yeneen taarix sax na ñëw.
Waaye
Incha Allah mag ñi yëpp dinañ ñëw bu soob Yàlla.
Dina ñëw.
Dinañ indi ñu bari.
Ñun taalibe yoo xam ne xamuñ dara ci pay bi.
Dëgg la.
Ñu xamee ci lu bëree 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 bëri.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kontaan leen bu baax a baax, sëriñ bi.
Ñoo gën a kontaan, macha Allah.
Jàngee leen ci lu bëri ak taalibe ni moo mel. Ak taalibe comme ni moo toppee sëriñam.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Baax na, sëñ bi.
Jërëjëf, barakallahu fiika, jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan.
Naamu Touré. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax foofu ci Sukuta Neema.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Waaw, xam naa léegi tey yébaane yi ñëw. Waaw, yébaane.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam naa kii su ma ko naree jël. Ba waa, dinañ ko jël ba xam.
Jël ko ba xam.
Waaw, nuyu ko.
Salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Marhaban bi, kan la? Ousmane.
Ndiaye.
Seydi Ousmane Ndiaye, Ndiaye, macha Allah. Waaw kañ, jërëjëf, noo ko sa wàll. Jërëjëf. Ndeysaan, Cheikh Ousmane, Cheikh Ousmane bu sang Barham, macha Allah, maa ngi door di xàmme Cheikh Ousmane. Jërëjëf, kontaan nañ. Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi koy Seydi Omar Ka mu ngi lay dégg. Macha Allah, namm naa leen nag lool. Waxal ma alkaali, namm naa leen, Cheikh Ahmad Lo.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Jërëjëf.
Ñooñu samay soppe lañ, ñu baax a macha Allah, daayira Cheikh Babacar Ndiaye sang bi.
Ndeysaan, ñu ànd ak yéemaane.
Ok, bismillah.
Tàggatoo incha Allah.